Ñu dem ci sujet bu mujj bi, muy Alioune Sow bu Walfadjri. Gannaaw réaction Ousmane Sonko daal ci Macron, ci waxam ji mu wax, daf mel ni Aliou daal am na ay kàddu yu diis gan yu mu teg ci wax jooji ñu dellu si waat.
Oui, c'est-à-dire que dafa gisul woon li ko fi jar quoi.
Vraiment.
Jaru fi Sonko, pourquoi mu tontu? Pourquoi c'est pas Diomaye qui représente le Sénégal qui répond? Là, il s'agit d'un président de la République qui a parlé. Pourquoi c'est Sonko qui a répondu? Pourquoi c'est pas Diomaye?
Est-ce que ñu ñaari toog ñu waxtaan jibo doggo?
Non, pourquoi c'est pas Diomaye moo wax, moo war a wax tontu Emmanuel Macron, président de la République? Loolu jaaxalu leen. Pourquoi Diomaye tontuwul kii yam naataangoom? Pourquoi c'est le premier ministre qui le fait? Mais xëy na négocier wuñu génn bi, waaye waxtaane nañ ko, parce que Bassirou Diomaye Faye moom taxaw na ci télé mu ne waxtaane na ak, waxtaan na ak kii. Échangé na ak Macron. Mais moom Sonko lu mu ci doon?
En tout cas xaw ma.
Il l'a dit en tant que premier ministre.
Waaye tontu bi neex na ma.
Non, xam nga du xam du affaire u neex. Xam nga lii ne lii sax warul woon nekk.
Bien sûr.
Ils peuvent, mais gis nga coow kuy coow, coow bu bari.
Waaye Sonko li mu ko tontu neex na ma.
Non, xam nga li mu ko tontu sax du dëgg. Nee na ko France, ñun bu dul woon tirailleurs sénégalais yi, kon yéen allemand ngeen di làkk. Mais loolu Sonko wax du dëgg. Mais la France a été libérée par les Alliés. Pour l'histoire. Parce que man bëgguma aussi ñuy sànni ay message ay sénégalais loo xam ne du dëgg.
Mais y compris les tirailleurs aussi quand même. Bu ñu fàtte suñu rôle tirailleurs yi ci deuxième guerre mondiale bi.
Déggoo ma lan la ko Sonko wax. Si c'était pas les tirailleurs sénégalais, la France aurait été germanisée. Man dama lay wax histoire, li histoire def. Man waxuma lay valoriser, man dama lay wax liy dëgg.
Waaw.
Information liy dëgg nee na leen. Léegi sénégalais yëpp dinañ xalaat ni tirailleurs sénégalais ñoo tax français yi làkkuñu allemand. Du dëgg. Moom Sonko premier ministre nee na bu dul woon tirailleurs sénégalais yi, France allemand la ñuy làkk. Waxul woon bu dul woon alliés yi. Te tirailleurs yi bokk ci woon. Wala déggoo li ma wax? Parce que ce sont les alliés. Bu doon tirailleurs sénégalais yi kese, France dañuy ko ne di làkk français. Parce que du ñoom kese. Boo xamee enjeu wu guerre ak li ak comment les alliés se sont arrangés pour se débarrasser de Hitler, boo xamee histoire bi, loolu boo ko déggee da lay choqué. Ñi xam xam nañ li may wax.
Mu ni ñi xam loolu xam nañ li muy wax. Assane daf mel nag mooy seul chroniqueur. Damay bañ a juum nag, moo tax ma ni mooy li ma gis, mooy seul chroniqueur bi ma gis. Lan la?
Ab journaliste lañ wax de.
Alioune Sow fu mu nekk journaliste?
Ah, lañ wax de.
Ah.
Loolu laa dégg de.
Ci kan moom?
Mu koy dégg si nit ñi rek ñaan journaliste la.
Waaw, mais man jëfi chroniqueur laa gis muy def. Li muy def Walfadjri.
Lii du def di chroniqueur de.
Ah.
Lii di jëfi chroniqueur de.
Assane, loo koy siisee ci chronique bi?
Déedéet, chroniqueur da ngaa yaakaar ku jóg doon chroniqueur.
Alaaj dëgg lii doy waar.
Non.
Alioune Sow chroniqueur la.
Chroniqueur gi règlement la bu leer nañ.
Waaye kon léegi bàyyil ma àggal li may wax kon léegi.
Ma dem journaliste yi rek.
Bëgg cee génne moo tax mu ne ay règlement la. Te règlement intérieur bi sax, kan moo ko tëgg ak fu ngeen ko tëggee?
Man.
Ah, kon nag de Assane moom règlement am ci xolam la de.
Waaw.
Fu mu génn nga génn. Fu mu dugal nga dugg, ça dépend ci ni ngay doxalee.
Léegi moom mooy seul kon journaliste buy wax. Bu ma dégg mu ñaawlu lii. Mën naa am nag am na ñu koy ñaawlu te xaw ma ko, mais moom daal am na nu mu tuddee kàddu Ousmane Sonko yi, ban jàngat nga ci def?
Waaw, moom day jàngat na, wax na it ñi nga xam ne noonu la gis. Nee na Sonko, Jomaay nee na, wax na ni Jomaay nee na doon na waxtaane mbirum tirailleurs yi, mbirum militaire yi ñu war a delloo. Moom Macron waxtaan nañ ko. Waxtaan nañ si. Nee na Jomaay wax na ko fii, xam naa da koo dégg. Après ak na ko Jomaay expliqué. Mais mënoon naa ngoy si li ma ngoyoon démb rek.
Muy lan?
Du si am problème, comme li ma wax ni waxtaane nañ ko, ndax ñi ngi ko doon wax, mi ngi ko doon dégg. Kii di Macron xamoon na ne ñii buñ faloo sama ñooñ dañuy ñibbi si, ndax wax nañ ma ko ma dégg.
Ah, wax nañ ko ci seen campagne.
Ba ñuy laataa ñuy campagne, si biir campagne ba buñ faloo ñu ngi koy wax. Kon nag naa leen waajal ñu ñëw. Loolu mënoon naa wax loolu ni kon nag yëgal nañ ko ko. Waaye it beneen bi mu ni Sonko nee na Sénégalais yi képp rong rong keneen bokku si ñoo tax France moom boppam. Mais loolu la Sonko wax.
Non, Sonko waxul loolu de. Sonko waxul loolu de. Africain yi la wax.
Non, waaw, moom waxul lool, dañu ko Sénégal képp. Loolu la wedd, loolu la ne ko li nga wax amut, du Sénégal képp.
Ok.
Xaj na nag dafa dégg Sonko ni Sénégal képp a tax France moom boppam. Moom noonu nag loolu la weddi. Léegi nag après xam naa dina xool ba xam li mu weddi ak li mu war a saxal nu mu demee.
Yow loo dégg ci Sonko mu wax ko Sénégal képp la wax? Sénégal képp la Sonko.
Non, Sonko man sax dégguma li mu wax.
Waaw, Sonko di dafa bind texte, mais dañ traité fii daal. Moo ñoom waxtaanuñ si ñii dañoo war a ñëw ak duñ ñëw ak waxtaanuñ si ba déggoo si kawi kàddu pour mu dem. Ñoom daal ñoo gis ni ñii mënatuñ fee nekk, ñu wax leen waaj leen ngeen dem. Loolu laa dégg si li nga ma sàppoteel. Mais comme que moom nag liir na ko ba weddi ko ba waxit fi mu déggee Jomaay ni leeral ko ni ko waxtaan naa si ak Macron ba pare ba d'accord nañ si maag Macron ba bis sàngam lañ war a dem. Loolu lépp mu dégg ko si Jomaay, xañ na dafa waxtaan ak Jomaay wala mu jël ko interview wala journalam dem waxtaan ak Jomaay, moo tax du neex a
Journalam bu waxtaan ak Jomaay, loolu kenn dina ko nëbb, Assane.
Ah, moom moo ko wax de.
Journal bu waxtaan ak président Jomaay.
Ah waaw.
Yow ñu naan dañ ko dugal ci ay tiroir nëbb ko.
Ah, moom daal moo ko wax moom en tant que journaliste.
Léegi bu ko waxee Assane, xam nga ne nekkoo fi rek pour.
Mais dama ne ab journaliste bu toog Walfadjri, xam nga Walfadjri du télé boo xamante ni. Walfadjri du télé caaxaan.
Yow tamit nag si seen règlement chroniqueur yi. Yow teguñu la fii pour nga ne nit ki moo ko wax, dañ la fee teg pour bu ko nit ki waxee ba pare. Yow ñun la sa xalaat lan la.
Waaw, xam nga dama ne bu doon beneen télé dinaan dañuy caaxaan, waaye Walfadjri la. Walfadjri ñëpp xam nañ ne télé buy caaxaan. Moom bu toogee daan ne Jomaay nee na, président laa wax de, président. Président am ko sosal ci kaso bi ngay dee.
Waaw.
Ku ko sosal dañ laa war a tëj. Képp ku ni président nee na, ñu xool baat ba bu président waxu ko yoon dalaa war a woolu. Kon Aliou Sow Ne ni président nee na waxtaan na ak Macron ci mbirum ñii di kii pour ñu dellu.
Moom dañ ne président nee na.
Nee na Sonko génn ni waxtaanuñ ci. Nee na mu ni li Sonko wax amut ci maam ñi nga xamante ni ñoo libéré France, loolu amut, mu weddi ko. Léegi nag xam nga ne en tant que journaliste loolu ñi mu ko sos, ndax bu ko sosee ci kaso bi dañ ko war a tëj, dañ ko war a tëj ba dem caaba jeex. Kon moo tax ma xam ne sosut. Joxe hélas.
Sosul.
Ah, dafa ñemee sosal président. Président kenn du ko sosal, loi bi da ko protéger.
Yow fi mu doon da ngay saraxe Aliou Sow.
Joxe hélas.
Te di Aliou Sow lay saraxe de, yim lay tax yëpp ay Walfadjri télé bu ñuy sos, lu ñu fa wax dëgg la yëpp. Fi mu toll nii Aliou Sow na ko leer ni ko Assane sol na ko ci mbedd moom soloon chroniqueur yi. Alaaji, jàngat bi nga def ci Aliou Sow, Aliou nag dafa mel ni xaw na fee géej lool.
Aliou.
Waaw, Aliou moom xaw na fee géej lool.
Daanaan.
Malgré que li ñu koy wax lépp, saa yu ngeen daje ci buntu damay gis mu ñëw jox la loxo, reetaan, tàpp la dem. Waaw, xëy na ku démocrate la, kon ci nam ni muy critiquer nangu na ko critiquer.
Yaa, àddina noonu la.
Waaw, ban jàngat nga def ci waxam ji?
Waaw, xam nga àddina moom, nit ki moom bu ngeen nekkee ak ngeen bañ a nekk ak lu mu mën a doon, looy wax ci moom rek nga fekk ne mu nekk loo gëm. Waaw, xam nga Aliou Sow nag boo ko dégloo li mu wax, da nga koy mën a weddi ci weddi bu gaaw. Da ngay xam ne Aliou Sow, wax ji moo jubut.
Wax ji.
Waaw.
Lu ci jubadi?
Bu fekkee ne li romb nga xam ni fekkewu ko, moom la ñuy nettali. Li mu fekke ne fàng mu wax ci lu war ak li am. Kon lam ñuy wax ci li mu fekkewut mënuñu koo gëm moom Aliou Sow. Li ñu fekke, Macron dane lii lu ñu waxtaanee la, jox privilège président africain yi pour ñu wax ko. Ñoom ñoo ko wax seen bopp. Sonko ne ko loolu bu dee Sénégal amut.
Waxuñ ci.
Waxuñu ci, waxtaanuñ ci. Yaa ngi dégg?
Ouais.
Te loolu yow yàgg ngaa xam ni Pastef yàgg na ko campagne, wax ni nekku armée française fii jaadu du yoon. Wax ni buñ ñëwee souveraineté, maanaam moom sunu bopp danañ ko wane. Loolu lu ñu yàgg a wax la. Du dëgg. Macron nag bu ñëwee, xat-xat yi nga xam ne am nañ ko ci Afrique, ñu bëgg a wax ne ñoom ñoo ñu bëgg a rafetal seen bopp, wane ni génn gi France bëgg a changer stratégie, soppiw doxalin, ba noppi nag xasaale ñu ci. Xas ci africain yi. Comprendre nga?
Ouais.
Sonko tontu ko tontu boo xamante ni bi Afrique gi yépp nangu nañ tontu. Ñépp a kontaan ba mu des Aliou Sow. Aliou Sow lañu war a xool moom lan la. Aliou Sow, africain yépp wane nañ mbégte ak kontaan.
Aliou Sénégalais la, alaaji?
Non, lu ma dara da cee wër. Aliou Sow moo la wax Sénégal neel mi ngi Sénégal di liggéey, mais mënu ma nangu ni man wax africain la sax laa, man mënu ma nangu ni africain la Aliou Sow. Yaa ngi dégg? Am loo xamante ni bii tey ku ne xam na Allemagne Nañu keppee woon ña nga xamante ni bii ñooy français yi ca Allemagne, ca France. Loolu ñëpp xam nañ ko. Africains yi nag dañoo bokk ci ñi nga xamante ni bii ña nga woon ca guerre ba. Comme ña nga woon ca guerre ba di fa ñàkk seen bakkan ak yooyu. Buñ demee tey ba loolu amut, africains yi bokkuñu ci.
Ok.
Ah.
Aliou, est-ce que daa desee dégg wax ji?
Africains yi bokkuñu ci.
Wala ñu liiral ko ko.
Wax na, nee na africain yëpp la, du Sénégal donc.
Non, africain ba Afrique kii kañ la wax lu mu wax. Tirailleurs yi la wax ba tirailleurs ay africain la.
Ay africain la.
Africain yëpp la.
Maanaam dëkk bu ci
Ay Maleek yi yëpp dañ cee nekkoon ci tirailleurs yi. Bu du toon ak sunu maam yi, Sonko loolu la ko wax, dane bu du toon sunu maam yi.
Mais Sonko dañu Sénégal dong lañ.
Waxut Sénégal donc, déedéet, bul fi wax loolu.
Ah, loolu la wax.
Yow bàyyil ba bàyyil sos. Yow yaa dàq sos.
Non, moo ko wax. Loolu la weddi.
Yow xanaa nee woon déggoo li Sonko wax.
Déedéet, waxul
Non, dani ko.
Déet, yow sax da nga déggoo li Sonko wax.
Dani ko du Sénégal dong.
Déedéet, waxul Déedéet, waxul La waxul la Sénégal, Sonko waxul la Sénégal.
Loolu amul. Waaw, moom laa Aliou loolu la weddi. Dani ko du Sénégal dong.
Aliou waxul loolu nag. Aliou xam nga la la wet.
Waaw.
Sonko dane bu dee Sénégal waxtaan bi amut, loolu laa bul jaxase yëpp.
Waaw. Bu dee Sénégal.
Bu dee Sénégal li Macron di wax ne waxtaan dafa am pour léegi ñu jox privilège président africain yi pour ñu annoncer ko seen bopp. Loolu la Sonko weddi ne loolu amut, waxtaan wi amut.
Waaw.
Bu dee Sénégal.
Waaw.
Bul jaxase bu dee Sénégal bu ko dugal fële.
Non, Waxuma loolu de, maam si tra ñi nga xam ne ñoo
Tirailleurs yi ñëpp xam nañ ko nag, Assane nag. Tirailleurs yi Barki Dembo Ndiaye ñan nga fi gis fii ñu ñëw?
Ñi libéré France. Waaw, xam naa, waaye moom laa dani ko li nga wax noonu amul, du Sénégal doo nga leen libéré.
Kan ma wax loolu?
Aline.
Non, Aliou kañ bu waxee loolu, loolu Sonko wax, loolu kañ li Sonko wax kañ leer na.
Moom nag daa yaakaar ne Sonko Sénégal képp la wax ne moo libéré France.
Tirailleurs yi lañ.
Non, pourtant lii la Assane kii leeral na ko bi muy commencé.
Non, waxul loolu.
Waaw, xam naa ko, man xam naa la.
C'est-à-dire moom dani.
Maam Aline daa déggut Sonko.
Waa léegi xam nga Macron mën naa toog daan ni waxtaan na ak président africain yi wala africain yi.
Yow yaa comprendre. Aliou day manipuler, xam naa ko.
Comprendre nga Assane, ñaa dem la mën naa toog ni africain yi. Léegi nag Sonko ni ko ba mu des Sénégal. Sénégal waxuñu ci ak yow.
Waaw.
Waaw, non, si libéré France gi laa wax.
Libéré France gi.
Libéré France mooy lan?
Non, kii dog ko wax.
Africain yëpp la sunu maam yi Sonko dafa dajale lépp. Su def panafricaniste.
Waaw, léegi bu ñu nee sunu maam yi nag.
Daf ne ko bu du too nag sunu maam yi.
France moomut boppam.
Yaa ngi dégg. Bu du too nag sunu maam yi tey allemand yi.
Kon ba léegi Waaw kay.
France ay allemand la ñuy doon.
Waaw kay, léegi nag loolu la ko Aliou Sow wax ni ko sa faux.
Loolu la ko wax.
Du Sénégal dong nga leen libéré, waaw.
Moo ne ko sa faux.
Maam ni nga ko waxee yow xam nga waxoo ko dana ko da nga wax amut. Du Sénégal dong nga leen libéré.
Non, mais c'est que xam nga loolu mënul foo. Même histoire dëggal na ni allemand ya nga xamante ni bi ñoo fa nekkoon France daanaka après dañ doon daata talax rek.
D'accord.
Dañ doon kii rek, ñoom ñëpp dañu mujjoon rejoindre kii daa dee nangu. Jigéenu français yi di tàmbali sëy ak allemand ya nga xamante ni bi ñoo fa nekk ñuy riitambale. Loolu lépp commencé woon na di ne. Yaa ngi dégg, ah, France jébbalu woon na ba pare. Nangu woon na. Mais après ba nga xamante ni bi dajaloo nañ ba sunu maam yeeg yooyu yëpp dugg ca yëf yi.
Alaaji, li Sonko waxoon ci ma nga ne ca suufa suuf dañu su fekkul woon ni soldat africain yi dañoo booloo.
Waaw, loolu la wax kay.
Kon France tey ji ay allemand la ñuy Waaw, loolu la.
Xam naa Sonko lii la wax. Mais Aliou Sow laa ni mu gisee wax ji laa wax.
Aliou Sow bul déglu day
Dafa weddi wax ji dani ko maam Sénégal taxul France moom boppam sa faux maam loolu la weddi.
Waaw, mais Sonko nag lii la wax, africain yi la wax.
Waaw, xam nga Sonko waxut Sénégal.
Waaw.
Mais Aline, waaw, Aline moo tontu Sénégal.
Waaye lu tax Aliou war a wax loolu?
Waaw, moom mooy nag yéen moom ngeen jàngat nag ba xam lu tax mu tontu.
Saa kii li mu la téye dina tourné yëpp xam na li ngay wax ak li Aline wax.
Man xam naa maam yow dama ni Ousmane Sonko li mu wax leer na.
Waxuma loolu. Waaw.
D'accord.
Mais Aline bi mu ñëwee xaj na da koo muntal, da koo leerul leer bu baax, dani ko yow li nga wax ni Sénégal moo tax loolu.
Liir na Lépp da ngay déglu Aliou Sow, problème bi mu am boo ko dégloo problème mu mooy ñi nga xam dañu am sonkophobie, maanaam ñoom ay kii lañ dañoo contre Sonko de telle sorte que luñ ko dégg rek dañuy dal ci kawam, même bu fekkonte ni Sonko da leen a takkal jabar sax ñu ne bëgguma, bu Sonko taxawoon bu du àjjana sax ñu ne sawara lañ jëm. C'est que dafa am nit ñoo xam ni Dafa am nit ñoo xamante ni bii noonu lañ mel, mais moo la gën a xam.
Musiba dal na leen.
Déggoo problème bi njëkk mooy lu tax tontu bi nekkutoon njëkkutoon nekk problème, après ci la xuus li njëkkoon nekk problème, lu tax Sonko di tontu pas Jomaay.
Waaw, loolu wax na ko.
Loolu la njëkk a wax daan ne pourquoi Sonko.
Macha Allah. D'accord.
Maanaam loolu mooy lu tax Sonko di dox ci tapis bu xonq bi, lu tax di deex ak Jomaay, maanaam lu tax lii, maanaam dañu jël tontu bi ne Jomaay rek a war a tontu.
D'accord.
Waaw, loolu nag àddina doxewut noonu.
D'accord.
Ñoom dañu xam la lañ xam. Système bu njëkk bi fi amoon, système boobu nekkatu fi. Yaa ngi dégg. Léeg-léeg doo jékki-jékki ñu ne la dégg ñu ne la premier ministre kii nee na lii, tontu na lii wala def na lii, premier ministre tel dëkk.
Waaw.
D'accord.
C'est parce que am nañ liberté pour tontu, mais ñun dañu bëgg a jël yépp di ci xaar président. Déedéet.
D'accord.
Lii wax na Sonko, tontu na tontu bi mu tontu. Jomaay kontaan na ci, bu Jomaay doon tontu it loolu lay tontu.
Alaaji, benn waxtu jot na.
Mu jeex.
Jërëjëf.